Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog dañ koy doore rek ak faatu benn soxna su nga xamante ni ci ab benn boîte de nuit la daal di am benn malaise nag jaaree fa daal di génn àdduna. Mbir mi nag mi ngi am ci week-end bi ñu weesu, diggante dimanche 21 jàpp altine 22 ci weeru septembre atum 2025. Diwee ci turu FM, ñu gën koo xam ci turu jiide, toll ci 30 at. Moom daal ne nag am malaise daal def ci biir benn itam nag bërëb bu nga xamante ni daal dañ fay daal daje. Mu ne itam daal nag mbir mu nga xamante ni bett na loolu ñii di ay jege ñaaleem. Moom nag ne nag am lu toll nag ñetti doom yu nga xamante ni moom la daal di bàyyi ci ginnaawam ci ab itam sëy bi nga xamante ni moom la njëkkoon am. Waaye dem sax daal di nag itam nag marié woon fan yi wees ci diwaanu Touba Mbacké, ñëwoon fi nga xamante ni nag moo di ci dëkkam nag itam daal gannaaw benn cérémonie bu nga xamante ni moo ko fi andi woon nag. Noonu itam nag la ànd ak ñi nga xamante ni ñoom di ay xaritam dem fële nga xamante ni nag moom moo di ci ab boîte, ab malaise nag daal di ko fay dog, mu jaare fa nag daal di ñàkk bakkanam ci anam itam nag bu nga xamante ni ñëpp daal di bett. Ab néewam sax ne nag yóbbuwoon nañ ko foofee ne ca morgue bu l'hôpital régional bu Kolda ngir nag amaret la nga xamante ni moom moo di ay enquête ci anam bi nga xamante ni noonu la daal di faatoo. Mu nekk daal nag ab xibaar bu nga xamante ni xibaar bu tiis la gannaaw ba ko ay mbokkam daal di déggee. Mbokk yi, beneen itam nag beneen xibaar bu tiis bu am ci diwaanu Linguère la ñuy ñëw ak yéen nag ñeel daal faatu benn soxna su nga xamante ni nag mi ngi wokki turu Mariama ba toll ci 50 at. Moom daal ne nag dañ ko daal di fekk nag ci biir néegam mu daal di faatu pendre boppam. Démb nag ci àllarba gi nag waxtuy 10 heures lañ daal di man la nga xamante ni nag moom moo di découverte boobee ne moom soxna si nag itam daal nag ba tey rek mënaguñoo itam nag xam daal dëgg-dëgg lan moo ko daal di poussé mu daal di amal nag mbir moomee ne ba nga xamante ni nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa gendarmerie bu Yang-Yang ñoo nañ nag ngir amal la nga xamante ni moom moo di constat bi nag yóbbu nañu ab néewam foofee ne ca poste de santé bu Daara Jolof. Ña ko fa yóbbu sax ñoom ñoo di élément wu sapeur pompier. Jamono bi daal neen nag moom soxna si daal ay itam nag diira ngi sax li nga xamante ni nag moom moo di wérgu yaramam demeewul woon noonu. Loolu daal lañ itam nag daal di jàppale ci la nga xamante ni moom moo di faatoom. Mbokk yi, ci mbiru itam nag waykat bi di Wally Seck nag moom la ñuy daal di àddu wax itam daal nag ci itam nag démb ci àllarba gi nag demoon na fële nga xamante ni nag moom moo di ca bërëbu pôle judiciaire financier. Moom nag demoon na wuy ji daal ci ab benn dossier bu nga xamante ni nag daf ko daal di ñeel diggante moom ak ka nga xamante ni nag moom moo di Amadou Sall, di doom ci ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di Wally Seck daal neen saa gannaaw audition bi nga xamante ni nag amoon na foofee ne ca bërëbu division des investigations criminelles, noonee itam nag la dem daal di nag wuyu ji fële nga xamante ni nag moom moo di ca pôle judiciaire financier. Lépp nag nu mu demee nag yéen kaay ñëw nañ ci. Anaka moom daal waxtu yi itam nag 6 heures la daal di dem nag yegg si ca bërëb ba, daanaka rek 7h30 li nga xamante ni nag moom moo di enquête yi daal di commencé. Laaj nañ ko nag itam nag relation yi nga xamante ni nag moom la am digganteem ak ka nga xamante ni daal moom moo di Amadou Sall, ñee itam sax nag benn transaction bu nga xamante ni nag dafa amoon seen diggante. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di Wally Seck daal li mu xam ne rek moom daal benn oto bu nga xamante ni nag itam dafa doxoon digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Amadou Sall. Waaye itam nag moom daal dinay weddi nag lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci daal mbirum blanchiment de capitaux yi nga xamante ni daal nag loolee dañ ko daal di teg ci ndoddam. Moom Wally Seck nag itam nag gannaaw sax bi nga ko dégloo foofee nekk division des investigations criminelles nag demoon na fële nga xamante ni nag moom moo di ca pôle judiciaire financier, dem nag wuy ji nag ka nga xamante ni moom moo di juge bi. Ñoo itam daal ca la nga xamante ni nag loolee lañ koy daal di toppee. Moom itam sax ne nag daal dinay proposé nag ab itam caution bu toll gi daal 200 millions yu teg fukk ci suñu ay koppar. Loolu nag nga xamante ni nag moom moo di avocat di maître Dior Diagne, ñoom nag ñoo daal di amaret la nga xamante ni moom moo di ab itam maanaam dépôt de cautionnement boobee ne neen itam daal nag loolee toll daal ci 200 millions ak itam fukk ci ab chèque sax lañ ko daal di jaarale fële nga xamante ni nag moom moo di ca bërëbu Caisse des dépôts et consignation. Wally Seck itam daal nag neen sax gannaaw ba nga xamante ni daal nag mbir mi jeex na, fa génn itam rek daal di itam nag rocceeku dem. Boobee sax fekk na nag ñoom taskatu xabaar yi ñu ngi ko doon xaar ngir am ci moom ay leeral nag, waaye loolee sax mujjewul antu ndax nag ay avocat am sax ñoo daal di ñëw nag jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di taskatu xabaar yi. Luñ ci mën a jàpp daal nag neen nag mbir mi daal Wally Seck nag moom bokkul itam nag benn yoon ci la nga xamante ni nag loolu lañ koy def nag doon toppee ci dossier bi nga xamante ni moom moo di dossier bu CENTIF bi toll ci 5 milliards yu teg 500 millions.
Ak 97 loolee daal lay avocat am daal di xam ne neen daal Wally Seck nag moom bokkul benn yoon ci dossier bi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi koy daal di tudd. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir la ñuy def daal di àddu wax nag ca la nga xamante ni moom moo di mbirum kii di Madiambal Diagne, di ab taskatu xabaar. Moom nag nee nañ sax dañ koo convoqué woon fële nga xamante ni nag moom moo di ca bërëbu Division des investigations criminelles. Waaye nag moom taskatu xabaar bii di Madiambal Diagne daal nee nañ sax wuy si wul ca la nga xamante ni moom moo jëm ci invitation boobee ne nga xamante ni nag dañ ko woowoon foofee ne ca itam Division des investigations criminelles. Jamono bi nag xamaguñ daal itam nag ana fan la jaar itam sax ana lan moo tax ñëwul. Ci fàttali daal nag moom Madiambal Diagne ñeneen dañ ko daal diviser ci benn information judiciaire bu nga xamante ni nag parquet financier moom moo ko daal di ibbi gannaaw nag ab rapport bu nga xamante ni nag ñoom waa Cellule nationale de traitement des informations financières ñoom ñoo ko amal daal impliqué ci daal mbirum benn transaction bu nga xamante ne nag toll na ci 20 milliards ak benn ci benn itam nag société bu nga xamante ni daal dafay itam nag jaaroon fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ci diwaanu itam nag Tambacounda la ñu daal di itam nag wax daal ci la nga xamante ne moom moo jëm ci mbirum daal xeex lépp lu jëm ci daal mbirum ay defkatu ñaawteef ci ab itam nag opération bu yaatu yaatu bu nga xamante ne nag ñu ngi ko doon amal démb ci àllarba ji nag waral daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der itam nag daal di jàpp nag ay itam nag nit yu nga xamante ne nag ñoom ci leen rek lañ doon yëngatu moom nag defar ay kayit yu nga xamante ni baaxul. Jamono bii nag ñuy wax ak yéen daal gën gaa gàtt juróom-ñeent ci ay nit daal jàpp nañ leen nag ñoom ñëpp daal nee nañ sax lëkkaloo woon nag ngir di itam nag yëngu ci defar ay kayit yu nga xamante ni baaxul. Lool nag nekkoon nag benn mbir bu nga xamante ni nag ñu ngi ko doon ràññee ci biir itam nag dëkk bi di Tambacounda. Gën gaa gàtt rek dañoo itam nag fayee ko 5000 ci itam nag kayit bu ne bu nga xamante ni daal dañ ko doon itam defar. Ñoom nag lëkkaloo woon ak ni ay nit yoo nga xamante ni nag yenn saay dañ doon itam nag dox ci mbirum dem beek dikk bi fii ci diwaanu Sénégal. Luñ ci mën a jàpp rek moo daal itam nag loolee daal nekkoon na nag mbir mu nga xamante ni commencé woon naa fës loolu ci diwaanu. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay itam nag ponk yi nga xamante ni ñoom ñu leen ko doon jukkil mu gën a fës ci bis bi. Nees tuuti ñëw ak yéen ci faram fàcce mbokk yi ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci mbirum maçon bi nga xamante ni waxoon nañ leen fa ñuy dafa daanu neuvième étage daal di faatu. Yenn ci ay jege ñaaleem ñëwaat nañ ci andi ci ay leeral. Waaye mbokk yi, balaa boobu itam fàttali leen det suñu cas social du mois daanaka ret itam ñu ngi xuuse ni ndànk-ndànk, xam nañu weer bu sori na ndeysaan. Gis nañ sax ay nit yu nga xamante ni joxe nañu benn yoon, joxe ñaari yoon, ñetti yoon, lépp rek itam nag ngir bëgg cas bi daal di gaaw itam nag daal di mat. Waaye Yàlla baax na, am nañ ci yaakaar. Numéro Wave bi 75 la 525 52 16. Numéro Wave bi 75 525 52 16, 77 618 62 08. Waaw, bëgg nañ daal itam nag comme que temps moom xam nañu nag dëkk bi neexul. Xanaa na peut-être itam nag fii maanaam mooy seen bi di jeex dinañ àgg au moins 600 000. Bu ko defee itam nag mu des 200 000 francs yu nga xamante ni yaakaar naa boo am moom xam naa ni dañ koy sëqatoo itam rek ku nekk joxe 1000 francs 1000 francs ci 200 personnes au moins nag mu daal di gaaw mat. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla matal lépp. Mbokk yi, ma tegal leen ngeen déglu kaawu waa ji nga xamante ni moom moo daanu ci kaw étage bi. Après ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di suñu cas social.
Naxarlu nga li fi xew, métti na trop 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 trop, parce que bu ma xalaatee ne 3 fan ci ginnaaw, comme sama kër dafa taxaloog chantier bi, alors j'avais demandé ñu defal ma sécurité, parce que dafa am ay bant yu ñuy coffrer nga xam ne day jóge ci kaw ba jot na toj sax sama ñaari oto yu ma gaare woon sama biir parking. Alors j'ai demandé ñu defal ma sécurité. Booy boobu ci boppam ki daanu ba gaañu, man ak moom bi mu ñëwee sama kër, man maa ko doon jàppale, moom ak beneen collègue de travail am, maa leen doon jàppale pour ñu installer filet de protection boobu. Mais wax dëgg na Yàlla, c'était émouvant, vraiment métti na trop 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 trop. Bu ma xalaatee ne ñëw na fii ñuy liggéey, man ak moom ñu waxtaan ba heure pause, mu dem def pause am, après continuer liggéeyam. Voilà, loolu la.
Xale bi ci ñaata étage la daanu exact?
Neuvième la jóge, neuvième étage la jóge, neuvième étage. Boo fa jógee te takkuloo ceinture de protection, takkuloo casque, moom loolu moom beneen affaire la ñuy wax, wax dëgg na Yàlla.
Kon bi mu daanu rek dafa daal di ñàkk bakkan?
Waaw, dafa dee sur le coup. Bi mu daanoo moom dafa dee sur le coup. Waaw, dafa dee sur le coup.
Xale bi à peu près ñaata at la am?
27 ans la am, xale la de, du mag, du mag, du mag, waaw.
Mbir mi à peu près aussi yan heure la daal di am?
Aux alentours de 15 heures, 16 heures.
Waa, 15 heures 16 heures la am, 15 heures 16 heures. Parce que bon, ñi muy liggéeyal ñu si bëri xam naa leen, parce que comme chantier bi man ak moom ñoo taxaloo, dañ ma leen di côtoyer lu ëpp. Wax dëgg ne Yàlla, li bay liggéey bi ñu ko doon defloo aussi amul expérience su liggéey boobu. Waaw, parce que bi ma laajee kenn ku nga xam ne jege na chantier bi torop, dafa ne ma neuvième étage coffrage ak décoffrage. Donc dañu coffré woon, moom mu yéeg, parce que dañu andi ay étranger nag ñoo yor chantier bi, ñoo yor chantier bi. Léegi dañu andi seen benn équipe boo xam ne ñooy coffré di décoffré. Léegi ñooñu nag, bon, 15 heures ñoom dañuy wàcc ñibbi. Xam naa bi mu wàccee, bi ñu wàccee ñibbi nag, moom xaw ma lu ko yëgloo, ndax responsable bi moo ko yëgloo ci kaw ne ko na dem ko décoffré, xaw ma nag. Waaw.
Mais ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ci chantier bi, heure boobu fekk na ñoom wàcc.
Waa, étranger yi ci bëri, ñi ci ëpp wàcc nañ, parce que ñoom ba 15 heures, bu ñu liggéey ba 15 heures rek dañuy wàcc. Alors bon, yenn boy yi nga xam ne nag ay manœuvre lañ, te ñi si ëpp sax ay étranger lañ, ay Sierra Leone ñoo ciy nekk, ay Guinéen, mais malheureusement sénégalais moo jóge ci kaw daanu. Voilà.
Moom turam naka la?
Jaata daal, Jaata Mamadou, waa M Jaata la tudd.
M Diatta.
Xaw ma Mamadou, xaw ma Mouhamed daal, mais Jaata, parce que bi mu ñëwee fi di liggéey Jaata rek lañ ko doon wax, Jaata rek lañ ko doon wax.
Diatta rek.
Waaw. Ba ma si ba ma koy tooñ naan ko am na benn pa boo nga xam ne Parcelle la dëkkoon, moom ak sama papa dañ doon liggéey te Jaata la sant, ndax waru ko xam.
Mais jot nga ko miin quand même.
Après mu toog xalaat lu yàgg, après ñu continuer suñu débat, waxtaan, ñu monter filet bi. Après ma jëndal leen ndox sax jour boobu, jëndal leen ñoom ñëpp ndox, ñu naan ndox bu sedd, après ñu dem continuer seen pause.
Jour boobu ndeysaan.
Mais vraiment vraiment c'est malheureux, parce que corps de contrôle yi, moi je trouve que dañu deful seen liggéey, dañu deful seen liggéey, waaw.
D'accord, lan nga mën a seede ci M Diatta moom nga xam ne moo daanu tey ci neuvième étage?
Non, ku calme, ku calme la, wax dëgg na Yàlla. Gise nañ ñaari yoon ba ñetti yoon, ba sama doom bi am 8 ans sax, bi ñuy monter filet bi mi ngi taxaw, moom laa yónni, moom moo dem jëndi ndox andi. Tey ci suba bi ma yeewoo, bi ma ko ne xam nga kan moo jóge ci kaw daanu, ma ne ko ki nga joxoon ndox bi, ki ñu doon dimbali filet bi. Mu ne ma non, pourtant gis naa ko mu dem jënd café ci boutique bi ñëwaat ci suba si. Mais vraiment c'est malheureux, c'est malheureux, c'est quelque chose de vraiment.
Ñu gis ne aussi mbir yu mel nii li muy am ci ñi nga xam ne ñoo di bâtiment yi bëri na lool. Li nga xamante ni moo di mesure de sécurité yi nga xam ne moom lañ ci war a jël amu ci, muy ceinture de sécurité ak casque yi nga xam ne moo leen war a protéger, yooyu yëpp daal di ciy am. Tey boo doon tey lancer message ci côté boobu, lan lay doon?
Non, man je pense que chantier bi dama ko suivre, dama depuis bi ñuy gas fondement bi, gas nañ 4 mètres ci suuf, def ay IPN pour protéger par exemple alentour bi. Boobu laa commencé jël ay vidéo yëpp, mi ngi sama téléphone. Ba bi chantier bi yéeg ba 10e étage, maa ngi suivre chantier bi, chaque étape dama koy enregistrer sama téléphone. Mais je vois que étranger yi ñuy liggéey ñoom, wax dëgg na Yàlla, farlu nañ, parce que du ñu bàyyi nga yéeg ci kaw wala ngay liggéey te takkuloo ceinture wala takkuloo casque. Xëy na bon ben des fois dañuy wax ndogalu Yàlla, mais tamit man mënuma concevoir chef de chantier nga gis nit yéeg neuvième étage takkul ceinture nga bàyyi ko muy liggéey.
Nga bàyyi ko noonu muy liggéey.
Waaw, donc tu es responsable de ça. Waaw, loolu moom c'est pas acceptable, wax dëgg na Yàlla. Waaw.
Mu mel ni chantier bi aussi lim la causé ci ay dégâts, maanaam yàqu-yàqu yi xaw na bëri trop.
Ah, bëri na, bëri na, bëri na de, wallaay azim, bëri na, bëri na. Sama pavé yàq nañ ko sama biir kër, sama portier, portail yu kër yàqoon nañ ko, mais defar nañ ko. Am na ay bant coffrage yoo xam ne au moins bu ci nekk dina peser ay 2 ba 3 4 5 kilos, dañuy jóge ci kaw bëm. Am na sama ñaari oto, nee naa la pare-brise yi bëm, échelle en fer jóge na ci kaw wadd ci kaw. Donc ça veut dire y a beaucoup de manquements yoo xam ne je sais pas mairie la, je sais pas corps de contrôle yi ou quelque chose comme ça, mais y a trop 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 de manquements, y a trop de manquements, y a trop de manquements, waaw.
D'accord, jërëjëf, ñu ngi leen di jaale bu baax. Xale bu góor bi aussi xamu leen fan la dëkk?
Ah, bi ñuy waxtaan keroog daal laaj naa ko fu mu dëkk, mais dafa mel ni dafa ne ma Parcelle la dëkk. Waaw, dafa mel ni daal loolu laa fàttali ko ne Parcelle la dëkk. Waaw, wax dëgg ne Yàlla, ay mbokkam moom xaw ma leen, mais ñi ngi ci naqar boo xam ne wax dëgg ne Yàlla metti na trop trop trop, franchement.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup.
Merci à vous, merci, merci, jërëjëf.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Tur bi naka la?
Ablaye Diop.
D'accord, Ablaye Diop, tey ñu ñëw fii ci Point E daal di leen seet si gannaaw mbiru yu metti bi nga xamante ni moom moo fi xew niki démb. Ndax jot nga fekkee jéye ji nga xamante ni moom moo fi am?
Non, man fekke wu ma de, mais après ba mu daanoo si laay gis gars yi si bitik yooyu noonu génn doon xoolaale lu xew.
Si laa yégee ni que dafa am benn maçon bu daanu neuvième. Waaw, si lañ génn nag gis ambulance ak yooyu comme ñëpp rek taxaw laajte lu xew. Te benn maçon moo daanu neuvième.
Neuvième la daanu.
Waaw.
D'accord, fi mu daanoo dafa daal di ñàkk bakkanam wala jot nañ ko yeggale hôpital?
Non, yaakaaruma ko de, parce que sapeur yeeg yooyu noonu fii lañ ñëw directement.
Mu ngi noonu, ñu ñoo ko déggandoo. Masaw bu baax a baax, waaye daal yaakaar naa jot na sëkk nag Sénégal ñu gën a bàyyi xel ña nga xamante ne nag ñoom ñooy liggéey, wutal leen sécurité, ndax yenn saa yi nag am na ñoo xamante ne nag buñ ci xasee daanu jeex na, seen àdduna jeex na. Te après nag du am benn maanaam ndàmpaay bu nga xamante ni ay mbokkam dañ koy jot. Yenn saa yi mën na nekk sax koo xamante ni benn soutien de famille la woon, mu jaaree fa daal di faatu, jeex na, kenn du xamante lu des. Kon nag mbokk yi, yaakaar naa daal kilifa yi war nañ cee mën a bàyyi xel ci itam, surtout nag sécurité bi nga xamante ni moom moo war a am ci bërëbu liggéeyukaay yi. Mbokk yi, am nañu mbégte kontante. Lii moo nekkoon tey seen fait divers. Comme ni ñu leen ko waxee léegi-léegi ci cas social du mois, Momar Niang yaayam bi nga xamante ni moom la ñu doon tegal jamono yëpp, voix am dafa xaw a tawat, sëram bi ñëwaat ci ab yaatal. Mbokk yi, dañ leen di bàyyi rek ngeen teewlu.
Salaamaaleykum, man maay sëru Momar Niang. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di ziar ñëpp, di leen baalu àq te di leen baalu àq. Waaw, man de fi ne nii moom njàqare moo tax ma woo, ma vocal def audio bi, parce que Momar dafa feebaroon, fu ne dugg nañ fa faji ba sonn. Instant yi nag moyen bi moo jeex. Waaw, maire bi moo ko doon jàppale. Jour ba fa journaliste yi ñëwee guddi googu, jour boobu la jabet bi yëngatu ak tension bi, ñu yóbbu ko hôpital, mu ngi hospitalisé instant yi. Te moom moo doon jox Momar paas, moo ko daan dimbali. Waaye fi mu ne nii mënatul dem, mënatul def dara. Momar a ngi toog, kaam di gën a aggravé wu. Fi mu ne nii boo seetlu sax du nelaw, day toog ba bët set te day fat. Ñun daal dañu bëggoon ku ñu mën a jàppale rek mu dimbali ñu ci kaawam te Yàlla rek tax. Mu ngi war a dem rendez-vous, amul paas. Mu ngi war a dem opération bi amaguñu xaalis. Ñu ñaan ndimbal daal, ku ñu mën a dimbali te Yàlla rek tax, comme niñ ko waxe woon, ni ko sama yaay waxe woon rek, yaram bee sutante moo tax munu woon a ñëwaat pour defaat interview. Waaw, ku ko mën a dimbali lu mu gën a gaawee rek, jàppale ñu te Yàlla rek tax, ndax mu mën a dem Dakar. Waaw, paas alo Dakar bi sax problème la, amuñu ko instant bi, te mu ngi war a dem nii. Opération bi tam docteur bi mu ñuy woo, mais mënuñu dem parce que amuñu moyen bi. Waaw, mais Yàlla baax na. Ku ñu mën a dimbali daal, ñu tàllal loxo bépp jullit bu ñu mën a jàppale rek, jàppale ñu te Yàlla tax, mu gaaw ba ñu mën a dem yóbbu ko mu eggale ay ak yëpp, opération bi mu réussir. Kuñ ci mën a dimbali rek, jàppale ñu te Yàlla tax.
Kon dégg ngeen mbokk yi, numéro Wave bi daal mooy 75 525 52 16, Orange Money bi 77 618 62 0. Ku ci waay def nag mbokk yi, Yàlla nga defal. Ndax ndeysaan li ma gën a marté mooy yenn saa yi ni day joxe sax ne ah, bugguma sax sama tur feeñ. Te nag xam nañ ni itam daal ñu joxe dërëm, ñu joxe téeméer ak ñu joxe junni, 2000, 3000 ba 20,000, 40,000, ñëpp a ci yem mbokk yi. Kon nag Yàlla rek itam daal la ñuy itam defal, ndax Yàlla moom jaamam teg jaamam nattu ñu itam nag ñu jaamu ci Yàlla rek ngir mu deñ. Loolu rek moo ci objectif mbokk yi. Kon Yàlla na Yàlla fay leen yéen ñëpp lu ngeen ci itam nag def daal. Xam leen ni que du pour Thiès Info, ndax li may wax chaque jour bu matee buñ ñu fëggoon léegi-léegi nañu kat génneel numéro yu joxoon yu joxe woon, numéro bu nekk dañ ne kat numéro bi joxe na, Wave la ko jaarale wala Orange Money, heure sangam la ko joxe, pour itam nag wan li nekk daal ni ngeen ñu ko joxe itam nag noonu la ñuy wàññiwaatee ba mu mat dem yóbbul ko ña nga xamante ni ñoom ñoo di si seen ay borom. Kon Yàlla na Yàlla gaaw matal. Li moo nekkoon tey mbir mi mbokk yi, am nañu mbégte kontante. Xam naa rek itam nag ñu ñëw ak yéen ci seen motivation du jour mbokk yi, bala ñoo tëj, ndax nag saa su nekk rek noonu lañ koy ànd ak yéen ci itam nag mbirum motivation, ndax bis bu nekk daal am na ay kàddu yi nga xamante ni kàddu yóbbal la. Waaye tey mbokk yi, li Olof Njaay naan yéene néeg la borom a ci fanaan, dañ ciy ñëw. Daa am benn waay boo xamante ni mbokk yi ab entrepreneur la woon, maanaam moom da doon liggéey ci benn entreprise. Moom lépp lu nga xamante ni daal ay chantier la de ci moom la daan ñëw, daan gagné ay chantier 100 millions, ñu ko daan fay Mu koy liggéey, liggéeyam di rafet, moom muy liggéey di liggéey ba maanaam daanaka rek ay weer rek dese ko mujj retraite. Mbokk yi, mu jékki-jékki directeur am ne ko: "Ah, cette fois-ci nag dañ lay jox benn chantier bu nga xamante ni daal bu paree rek daanaka da nga fiy jaare nag jël retraite." Waa ji ñu jox ko lañ ko war a jox ci budget, ci financement projet bi, ne ko kër sàngam, kër gi nii lay mel, jox ko lépp lu ci aju, ciment bu mat, suuf bu mat, lépp daal loo nga xamante ne waroon na dem ci kër gi, ñu jox ko ko. Mu toog ne: "Ah, xam naa ne daal comme que man daal cette fois-ci bii mooy sama dernier chantier, maanaam duma ci def lépp, maanaam lu ma waroon joxe 10 000 francs, 5 000 francs laa joxe." Daal noonu kër gi par exemple bu doon itam nag tey jii poto yi daa waroon saf sàpp ak ciment, day ne: "Ah, def leen ci benn saako ciment rek." Maanaam daal soofantal lépp nag. Maçon yi par exemple bu ñu waroon nekk 10 pour chantier bi gaaw, mu jël 15 pour chantier bi, xam nga rek itam nag gën a gaaw. Waaye maçon bu mu war a fay 10 000 sax dina waxaale ak yow fay la 5000 pour rek maanaam kottu dara ci xaalis yi pour mu am dara. Mbokk yi, waa ji maanaam liggéey bi gaaw pare, mu tabax kër gi giñ ko santoon ba mu pare. Chef d'entreprise bi wala directeur am ñëw waxtaan ak moom, visiter chantier bi, daal di xool ne ko: "Ah voilà, kër gi kon pare na." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kañ dem sama kër?" Ñu dem këram toog. Directeur bi génnee caabi kër gi teg ko ci table, ne ko: "Am kër gi yaa ko moom, ndax daanaka ay ata ngi yaa ngi liggéeyandoo ak ñun, amoo woon kër. Ñun itam nag ñu ne comme que da nga dem retraite, nañ la jox kër goo xamante ni par surprise la, te sax tey jii yaa ko tabax." Waa ji am surprise de sa vie, ndax xam ne ni kat moom kër gi ñu ko jox moom moo ko tabax, te sax dëkk ci daanaka wóorul tellement que sécurité bi demeewul noonu, ndax à tout moment kër gi daal maanaam këru maanaam dëpp dëppal la daal, ni mu ko waroon tabaxee tabaxee ko wonoon. Kon nag mbokk yi, loolu nekk daal leçon bu nga xamante ni li ñuy naan yéene néeg la borom a ci fanaan, dafi itam nag daal di fës loolu. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ba lu ñu waaye itam nag yéene suñu bopp rek yéene ko nit ñi, ndax kenn xamul ëllëg, du añ du reer waaye du mat a sédd la. Mbokk yi, fu waaye nekk rek ci biir réew mi daal xam ne ni que ziar nañu bu baax a baax. Nuyu yaay émission bi Adja su koy Diouf, ziar ko bu baax a baax. Alaaji Maodo Mbaye di ko nuyu itam bu baax a baax, di ko ziar. Alaaji Cheikh Thiam ñu ngi koy nuyu. Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Aboudia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu itam bu baax a baax, macha Allah. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fallou, sama xarit, sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, jaar Claris, Alaaji Sañox, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Xaaj Moussa Diop ñu ngi koy nuyu itam bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Adja Wuri Fofana, moom itam maa ngi koy nuyu. Valérie Diatta, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di xool naka yaram bi, ah mbaa yaa ngi tane bu baax, macha Allah. Ñu ngi lay ziar bu baax, macha Allah, di la ñaanal wér. Nuyu itam nag mbokk yi képp ku nga xamante ni daal yaa ngi bàyyi xel. Soxna Awa Huna Siru maa ngi koy nuyu. Xaaj Moussa Dia Kidira moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waaye daal mbokk yi, ku lim doo juum, danga dul matale, waaye daal xam leen ni que tudd naa leen sa bin xor. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, président des Jaam Tukulóor du Sénégal, ah soxna Aminata Diop maa ngi koy itam nuyu bu baax a baax. Kevin Massé, yéen ñëpp daal mbokk yi, ku lim da ngay juum. Waa Espagne yéen ñëpp rek ña fa nekk, Italie, Suède, États-Unis, ah ñu nekk biir Sénégal, waa Taset maa ngi leen nuyu, waa Xombol, ah waa Kër Massar, Thiaroye, yéen ñëpp rek fu waay nekk, ak waa Pout, maa ngi leen di ziar bu baax a baax mbokk yi. Kon ngeen di am jàmm, ñu am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.